Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Maaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi seetaan Académie Minam TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général kulu murid. Képp ki nga xamante ni bokk nga si njabootu Maam Borom Touba, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey bu ngeen ñu gisee fii, ñu ngi fii ci waañ wi nga xamante ni mooy waañu Soxna Bali Mountakha. Moom tamit ñu koy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbacké Balla, ñu fas yéene fee ànd ak soxna yi nga xamante ni ñoo nekk si waañ wi. Tey jii di jeudi 30 janvier 2025, fii ci Porokhane, ñu nekk si wàccaayu Porokhane. Tey jii di bis bu sel, bis bu màgg, di journée xasaayit bi. Macha Allah, ñu am ak mbégte taxaw ak yéen fii si waañu Soxna Bali Mountakha. Bu ko defee dañuy àndandoo ak yéen xool ba xam soxna yi nan nañu préparé li nga xamante ni mooy bernde yi ci biir waañ.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi ma jóg man sant lillahi, sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratullahi.
Soxna Mame Faty Mbacké Mountakha,
Bismillahi ma jóg man sant lillahi.
ñu ñëwal fi bàjjan ci liggéey soxna Jaara bi, parce que yéene ànd ak moom, mu mat jawriñu lool, mat jawriñu soxna Jaara. Macha Allah, ñu ne ci waañ wi, mu féetali ñu lu ñuy togg ci waañ wi rek, mu féetale ñu ko, ñu di ko joxe at mu jot, ñu ànd koog moom. Kon dañ koy gën a sant, di tuubaat, di jéggulu, di ñaanal Seex Ahmadu Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, bàyyi ko xelam ak sagoom ba mu àggale yéene yu mu yéene ci naal ko ci Sëriñ Tuuba Xaadim Rasool ak soxna Jaara, mu àggale lépp te ñu ànd koog moom ak bàjjan Baali Mbàkke, di suñu yaay, di suñu bàjjan. Sawar nañoo ànd ak moom nag, ndax bëgg na soxna Jaara lool ba yemale bu ko dara, moo waral lii yëpp. Kon dañ koy gën a sant moom it, ko ñaanal mu yàgg fi te wér, te yàggal taxawaay bi, ñu yàgg koo ànd, yàgg koo ànd ak taalibe yi, jëwriñ yu jigéen yi ak yu góor yëpp. Maa ngi nuyuwaale ñëpp, di santaale ñëpp, di gërëmaale ñëpp, di ñaan suñ borom gën ñoo dimbali, gën ñoo gindi ci liggéey sëñ Tuuba, ndax loolu rek moo nu ñor, ak liggéey soxna Jaara, ndax loolu rek moo am solo te looloo fi nekk. Kon Yàlla ñu ñaan suñ borom mu gën ñu cee saxal, gën ñu cee dëgëral, gën ñu cee kattanal, te dooleel nu, wërsëgal nu xéewal ñu koy defee te ànd koog moom. Ñaan suñ borom nag mu yàgg ñoo jiite moom bàjjen Baale ak Cheikh Amadou Mountakha, ñu topp ci seen ginnaaw rek. Suñu yaay soxna Xadi Mbay mi ngi nii ak soxna Bali Gueye, ñooy jëwriñ yu mag yi, waaye ñoom ñoo ma sas ne naa wax ak yéen, waaye li may wax mënuma ci dara, ñoom ñoo ma ko gën a xam. Xañ na yéene ji liy génn ci xol bi, xañ na moom lépp mënee su koo matale, waaye nag dañuy jéem rek di sant rek tey gërëm, di ñaan Yàlla yàggal nu fi, ñu yàgg koo teewe téeméeri at nag yu teg 33 te ànd ak wér ak wérle ak kàttan. Di ko ñaanal taalibe yëpp, di si jiital suñu waajur yi, di si ñaanal taalibe yi, ñaan njaboot gi. Yal na Yàlla dimbali te gindi nu, saxal nu ci jub ak jaamu Yàlla ak liggéey sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Mu sëñ Muntaxa dëkk Kaolack, kër Alaaji Taala Sekk, jëwriñ sëñ Muntaxa ci Abidjan ak Sénégal. Ñoo ñëwaat fii nag, waaye sëñ ñëw fi yàgg na, ëpp na 20 at de. Balay sa buru sëñ Mbàkke Maaram waaye wecci koonu soxna Baali wecci koonu ba tey lu muy def defee na ñun kenn waruñ cee jiitu. Bala si Yàlla nañ fi yàgg ci barke Cheikh Muntaxa, ñu yàgg seen ginnaaw nag di jaamu Yàlla, liggéeyal borom Touba. Lii nag moom li fi indi moom mooy sunu xasit bi rek, te nag ku fi ñëw ne doo ko rëccu. At mu at moo ñëwee rek su demee ne danga may taxaw, yaa ndey mu damay dem, yaa ndey mu damay dem. Kon dañ cee sant Yàlla bu baax, di ñaanal Cheikh Muntaxa ak soxna Baali ñu yàgg ci ginnaaw, ñu yàgg seen ginnaaw, di jaamu Yàlla, liggéeyal borom Touba. Yàgg fee ñëw lool ndax ñun fàttewuñ ñu, te ñun sax léegi dañoo màgg, ñun suñ kanam yi ndat bi dafa jeex, waaye teyal ñu gën a bëgg, teyal ñu gën a teg place, ndax wax dëgg Yàlla ñoom jigadiwul ñu, waaye ñun jigadiwul leen, ndax nag ban fi ñu day ñëw yàgg na, dafa dalee ñëw di togg ci kër Sëñ Muntaxa gi ëpp na 50 at. Da man sama doom ji ma doon boot, sama doom ji ma ëmboon may tënk ci kër Sëñ Muntaxa gi am na ñaari jabar léegi, kon léegi du tey, waaye mën nañoo fàtte. Waaye ñu sant Yàlla bu baax nag, di sant nag daayira bii ma àndal, Di sant ñi ma bokkal kër gi nga xam ne ñun la woon démb, booba sa daayira bi amagut. Boo dama daan yor sama kër rek bu àjjuma may dem marché, ajjumay maam jaar, ajjumay maam jaar. Ma ñibbisee ci kër gi nag dematoo fenn, ci laa sos daayira bi. Waaye daayira bi kaar macha allah dafa mel ne ci kër gi lañ bokk. Kon yéen Yàlla dool ñu jàmm, saxal lu jàmm, Yàlla liggéey borom Tuubaa. Ñun daal dañoo sant rek, ñaa sant rek lañ def barke Cheikh Mountakha. Waaw, sant rek lañ def barke Cheikh Mountakha, sant ñëpp nag. Doomu li may damay juum, waaye ñi ma àndal ñëpp gone ba ci mag damay ne sant. Waaw, soxna Bali moom ci laay tàmbale, ci laay yem, ndax yàgg nañu te moon nañoo reye, waaye ñun moom rek ndigalam la ñuy déglu. Soxna Bali daal ndigalam la ñuy déglu. Ñun àlli soxna Bali lañ, àlli sëñ Muntaxa la, àlli soxna Bali lañ, ndigal rek la ñuy déglu. Soxna Bali day bu ne guddi na ñu ne guddi na, bu ne naañ na ñu ne naañ na, fu mu dem.
Kër Sëñ Muntaxa ceeb keccax lañ fi njëkk a togg guddi googu ak benn maana ceeb. Benn néeg Sëñ Muntaxa bi nekk, néeg Soxna Bal nekk, ñu baasal ñu nekk ay xale yu ndaw ànd ak moom, mosuñoo sensé lu muy def naan waa kër Alaaj Taala. Alaaj Taala mooy sama magi borom kër, maa ngi ndey mu ñoo bokkoon benn kër bu nu wàcc ba nu nekkee mag ñu jëm, kenn ku ne am sa màkkaanu bopp. Ba ndigalam rek lañuy déglu, muy guddi muy bëccëg muy soo muy ngoon, mu ñu wooyee rek bàyyi nañ loon doon def ñëw ci moom. Waaw, ndax ñu gannaaw Yàlla ñoom lañu yaakaar àddina ak àllaaxira. Di ñaan nag ànd bi yàgg. Sëñ Muntaxa dund 100 at ak 11 soxna Baali ñu nekk seen gannaaw, Yàlla may ñu àdd njaboot gi ci àll bi, Yàlla barke may leen xéwal lu ñu am ñu indi ko sëñ Muntaxa, barke sëñ Basiru.
Ci ndigalul sëriñ Muntaxa ak sëriñ Xamsatu ak soxna Baali yaayi daara ji nga xamante si ni mooy Baay Faalu bu Maam Jaara Buso, di jàmbaar joo xam ni képp ku ànd ak moom te bëgg a jariñu mën ngaa jariñu ca na nga ko bëggee sooy xool ci moom, ndax moom amul ku dul soxna Jaara ak sëriñ bi, bëggul ku dul ñoom it. Damay faral dégg ci ay waxam muy wax ni képp ku ma bëgg a ku bëgg gis sama mbégte wala sama contentement fekk ma Poroxaan, ku ma fekk Poroxaan ne xolam di seddee su ko jaam ñi doon xam bis bi su ñëwee nit du ko rate. Waaye nag ñu ngi ciy nekk ànd koog moom ànd bu rafet a rafet a rafet, ndax damaa xam ni ku xool ci moom war a gën a mën a góorgóorlu. Sëñ Tubaay sama maam doy na sëkk, sëñ Sooy booy sama wajur doy na sëkk, sëriñ Muntaxa sama jëwriñ doy na sëkk, waaye loolu lépp da koo jël jaay ko def ko ak taalibe. Léegi ci suba bi ma yewee dama waaru, ndax damaa ñëw fekk mu toog fii, maa ngi koy dee sax naan ko bàjjan mënoon ngaa dallu, mu ne ma liggéey bi moom jërul amul dallu, ndax biig ñu nag moom a nekkandoo fii ci conférence bu am solo bi ñu doon def di ci waxtaanee baax baax yi soxna Jaara ak jaar-jaar yi soxna Jaara Buso. Kilifa yu bari teewe ko ci ndigalul sëriñ Abdou Samad, moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ci xalaat boobu mu am ba def bis boobu. Yàlla na ko ci Yàlla suñu borom defal tawfeex ba lépp loo xamante si ni ñoom taxoon na ñu koy def, Yàlla na suñu borom defal tawfeex def ko ay yiw sotti ko ci seen kaw ak seen kaw njaboot, kaw murit yëpp ak jullit yëpp. Dëgg Yàlla am na solo lool. Soxna si bi ma ko fekkee fii sama yaram dafa daw, ndax damaa xam ni wax dëgg Yàlla bi conférence bi jeexee dafa dem toog ci ëtt ba di lijjanti dépasse yaag yeneen yaag yeneen, ñu xëy suba yeewu fekk ko mu toog fii. Kon war nañoo gën a takkaat sunu laxasaay, gën a xam ne liggéeyal Serigne Touba rek a fi nekk ak liggéeyal soxna Jaara. Waaw, ndax comme ni ko ñang waxee rek, soxna Jaara góor mën na koo roy, jigéen mën na koo roy. Kon bu ko góor ñi bàyyee ak jigéen ñi, bu ko jigéen ñi bàyyee ak góor ñi, nañ ñëpp ànd roy soxna Jaara. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, nekk ci sonn xasida bi nii, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ci tawfeex, defal ñu ci ay ngëneel.
Ba ci ñi toog ñoom sëñ Taala ñi ak sëñ Mor Seck ñi ñëpp xam ne ñun moo nu jaboote ba ci Alaaji Lo mi ci safoor bi, moo nu jaboote, moo nu liggéeyloo, moo nu xirat soxna Jaara. Ko loolu tawfeex la, mën na noo xàmmee ñu am tawfeex ji, waaye ndokk bi ñu xàmmee jigéen ji nga xamante ni góor ak jigéen a ci yem. Barki démb rek, démb rek ci conférence bi am na ko wax ba ni soxna si jigéen mën na koo roy, góor mën na koo roy. Kon alhamdulilah bi ñu Yàlla boolee ci njabootam ñu nekk ci liggéey bi di sàkku tuyaaba, alhamdulilah. Kon soxna si Yàlla Yàlla xiir ñu ci moom, Yàlla Yàlla guddal fanu soxna Baali mi nga xamante ni ku ñëw Poroxaan sa xel jàpp soxna Baali Muntaxa, nga ñëw fii jaar ko ci moom mu ñaanal la, boo ci jógee jaar ca maamam ci tedd ji nga xamante ni moo woote bis bi, Yàlla defal la lépp la ko. Kon màggal gi daal alhamdulilahi rabbi, gis nga ñu ci préparation bi nag, ndax it waañu waa ngi nii tey la bisu xasida bi nga xamante ni moom la ko rakkam ju baax ji defal sëñ Hamsatu Mbàkke, bis bu am solo di gën a taaral màggal gi, ndax saa bu Poroxaan ñëwee rek sa xel dem ci bisu xasida.
Te loolu lépp it liy feeñal taaru màggal gi la. Kon Yàlla na yàgg, Yàlla na sax, Yàlla na fi Yàlla bàyyi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme ni nga ko waxee sa biir wax rek, tey bisu xasida bi, ñu bëggoon a xam seen taxawaay rek ci journée xasida.
Waaw, bisu xasida bi nag taxawaay bi gis nga ni ñu ko defee chaque année, ndax day gën a dolliku, ndax pas-pas bi, ndax dafa neex. Comme ni ma la ko waxee nii la, taarub lislaam la, taarub yoon wi la, taarub liy taaral gën a màggal gi la. Moo tax gis nga gars yi ñu mobilisé woo chaque année nii def ay hôtesse ñëw teel a ñëw ci kër Maam Jaara gi, ñu ne ci liggéey bi, organisation bi bañ a am benn faay, lépp baax ngir rek feeñal taaru màggal gi nga xamante ni soxna si moom la ko Yàlla jagleel, muy génn jigéen gu am màggal gi. Kon loolu alhamdulilah, taxawaay yi daal ñi ngi ci, Yàlla nu Yàlla gën a dimbali, waaye chaque jour daal dañuy bëgg mu gën a yokk chaque année ak furu màggal gi fekkaate te dañuy ñaan mu gën ñu fee fekk. Saa bu ñëwee day gën a dolli. Conférence bi tey ñu ngi koy door a commencé démb, mi ngi door a am ci màggal gi, waaye dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokk, gën a dolliku, Yàlla bàyyi fi kilifa yëpp, njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëpp, ñu yàgg ko taxaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii leen leen indiloon fii si waañu soxna Baali Muntaxa, ànd fi woon ak sunu soxna yu baax yi nga xamante ni ñoo nekk si waañ bi. Ñu leen di jox dig daje ba ci kanam incha allah ak yeneen i programme. Jërë ngeen jëf.
Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara.